Xam naa incha Allah Oustaz Ba ñu tàmbali dans 2 secondes rek. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, chaque lundi ak chaque jeudi dañuy def live. Live bi nag bañ koy def ba léegi, chaque fois ni ñu koy defee yomb na, mooy dañuy teg vidéo dajjaal bu bon boobu muy Mbacke Sakho. Ah, ñu dégg ko mu wax rek, ñu xool ndax li muy wax dina ànd ak alxuraan wala day wuuteeg alxuraan. Bisimilah, comme ni ngeen ko xamee, duñ ko sosal, bañ ko sosal moo tax ay vidéo am la ñuy teg.
Nu mu tuddati Al Amin, gis naa ngay laaj léegi maanaam réer gi lan la woon, ndax da doon jaamu beneen yàlla bu dul, maanaam bu dul yàlla. Nga xam ne fa mu bokk la ñu nekkoon munul woon a nekk ci leneen, ndax am na loolu yii yëpp alxuraan da koo leeral. Ah, ça veut dire que dafa am ay aaya yoo xam ne waxtaan bi xëy na peut-être mën na gudd, yoo xam ne suñ ci ñëwee day tax ba lenn lu ci ne nit da koy mën a gisal boppam lan la ci alxuraan wax.
Mbokk yi.
Moustapha, tegaatal vidéo bi ni ñuy déggaat ko encore lu mu wax.
Damay wax Question bi, damay wax question bi ko posé ak li mu tontu.
Tegaatal vidéo bi.
Lii vidéo bi man Moustapha man maa ko dagg. Al Amin da koo laaj yonent bi réer gëm nekkoon lan la nekkoon avant yàlla di ko ginti. Mbacke Sakho moo koy tontu di ko wax te lan la nekkoon. Déglu leen ngeen wax ko te lan la nekkoon.
Nu mu tuddati Al Amin, gis naa ngay laaj léegi maanaam réer gi lan la woon, ndax da doon jaamu beneen yàlla bu dul, maanaam bu dul yàlla. Nga xam ne fa mu bokk la ñu nekkoon munul woon a nekk ci leneen, ndax am na loolu yii yëpp alxuraan da koo leeral. Ah, ça veut dire que dafa am ay aaya yoo xam ne waxtaan bi xëy na peut-être mën na gudd, yoo xam ne suñ ci ñëwee day tax ba lenn lu ci ne nit da koy mën a gisal boppam lan la ci alxuraan wax.
Léegi kon mbokk yi, Mbacke Sakho nee na Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam balaa ka yàlla doon yónni ca la waa Màkka nekkoon la nekkoon, mooy lan? Jaamu xërëm ak naan sàng la fa waa Màkka nekkee woon. Kon kii série bi ñu nekk mooy Mbacke Sakho nan lay yàqee l'islam. Duñ ko sosal, vidéo yéen a ko déggal seen bopp, yéen a ko gisal seen bopp. Léegi moo tax am na kenn ci ay taalibe muy xorom ñang dem na ci laayifu nabi boobu noonu doon fa jéem a layal lii di wax naan Mbacke Sakho da doon jaamu ay xërëm, naan yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam da doon jaamu ay xërëm, yàlla di ko tere. Kon Oustaz Ba ñu bàyyi nga ñëwoon ci aaya leeral ñu ndax lii dajjaal bu bon bi, wallahi kii moo bon, kii ku bon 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 la, kii dafa bon, dafa iñaan, dafa soxor, dafa bañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sama xol baa ngi ci juuf sax. Oustaz Ba nga leer ndax kii li muy wax dëgg la waaye du dëgg sax. Waaye Oustaz Ba mbaa bàyyi la nga ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Man lii boo koy déglu xol bu naqari ngay am sax, wallahi lazim xol bu naqari ngay am. Mooy waa ji képp ku dégg lii ba pare des ci moom, yow war ngaa tiit sa bopp. Mooy ki yàlla yónni mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga taxaw nga ni balaa yàlla koy yónni munu woon nekk lu dul li xeetam nekkoon. Te ñëpp xam nañ waa Màkka liñ nekkee woon weesuwul jaamu xërëm, naan sàngara, lekk ay médd ak i xeetu mooy yàlla. Nga ni yonent man mënu woon nekk lu ci loolu. Subhanallah. Ndax lan? Nga jël benn aaya wajadaka daallan fahada, ngay mooy dafa réeroon yàlla gindi ko. Ngay réer bi mooy lan? Jaamu xërëm. Baatu dalaal la muy tekki ci alxuraan dafa bari. Pourquoi mu choisir bi ci gën a yées mu askane ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Dafa am jubluwaay bu rëy bi ko tax a jóg. Mooy balaa ngaa tabax fa nga toj. Mooy dafa bëgg ci ñu koy déglu mu wàccee daraja yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ni gëdd ba nga ko joxoon yow da ngaan ah nekk kii kat bay peut-être sax nga ni kii maa ko tey ndax man damaa judd ci lislaam, moom ndeke moom ci ay xërëm la ne woon avant. Subhanallah. Moo tax ñi ko topp dëgg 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 nanguwuñu yonent moo leen gën. Moussa xam na ci dara, dañ ciy laaj ni mën a boo legee yàlla xam wala yàlla xam ko gën. Mooy tabax gii la Mbàkke Sakho tabax ci ñoom, muy tabaxu weddi yàlla gi. Kon kii képp koy laam-laamee weddi yàlla mooy yow yaa ngi da nga weddi yàlla yow ci weddi yàlla gu leer naññ. Fan nga gis yonent bu yàlla war a yónni yonent bay bokkale yàlla? Ki nga xam ne ci la yàlla war a jaare ci moom xeet war a defaru, kooku nekk ci li xeet bi nekk.
Mooy ci dégg di Mbàkke Saaxo mooy kon Yàlla mën na fekk benn waay ci soo bis bi dansin yeeg baar yeeg muy naan ak nekk ci caax jigéenu caaxaan yeeg mooy yeeg nekk ci lépp lu mooy mu jékki-jékki xëy Yàlla yónni ko mu ñëwaat ci gaa yi na Yàlla ma yónni ci yéen bu ngeen war maa roy ma defar seeni jikko. Subhanallah. Yàlla yonent bu muy yónni dalay defar ci jikko, defar la ci mbaax ba nga xam ni ña nga dëkkal dañ la koy seedeel ba bis boo taxawee Yàlla ma yónni ñu ne ah wax dëgg Yàlla kii de mosuñu koo xamal lenn lu bon, mosuñu koo xamal lenn loo xam ne ay caaxaan la. Moo tax loolu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waa Màkka dañ koo yàgg a seedeel. Moo tax doo génne benn aaya alxuraan bu waa Màkka di xase yonent bi ci wàllu jikko wala ci wàllu doxalin wala ci wàllu ngëm-ngëm. Génne benn aaya bi waa Màkka ni ko yow lii nga ñëw dàqal ñoo ci nekkandoo woon, doo ko génnee, doo ko génne ba ilaa yawmil xiyaama. Kon bu ne am na aaya xam ne ko mën a prouver, mënu koo prouver, mais dafa bëgg a gëmloo nit ñi ne alxuraan am na aaya ci nekkam day dëggal loolu. Subhanallah. Ndax lan? Comme moom xeet bi mu nekkoon waa Màkka balaa Yàlla yónni fi kenn ci mbir lañ newoon ko mënul nekk ci loolu. Léegi su ko defee yow mu jaxasal nga ne ah non loolu maa demee ah kon boobu diina amoo diina Yàlla yónni ko mënoo nekk loolu. Subhanallah. Yàlla yonent bu muy yónni da lay préparé ndax Yàlla dafay tànn. Inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Istifa. Kon ñaara mën a am, ixtiyaar ak istifa. Ixtiyaar mooy Yàlla day dajale ñëpp mu tànn ci ñi gën. Istifa nag mooy ñooñu gën la Yàlla jaar tànn ci ñi gën. Kon Yàlla yonent yi dafa jël ñi gën mu tànn ci ñi gën. Kon Yàlla naka lay jëlee ñi gën tànn ñi sa gën, ñi sa gën di jaamu xërëm? Subhanallah. Lii munta nekk lu dul weddi Yàlla, weddi Yàlla gu leer nañ. Ibrahima alayhi salaam ba ko Yàlla yónni, sel Ibrahima alayhi salaam moo fa nekk ko gëm Yàlla. Xeetam ñu leen jaamu ay xërëm ak ay biddéew ki jant. Est-ce que tax na Ibrahima judd jaamu ca Yàlla? Déedéet. Yàlla ne wa maa kaana minal musrikin. Ibrahima mos sa bokkale Yàlla. Est-ce que kon nekk société boo xam ni ña ngay bokkale Yàlla, Yàlla war laa yónni rek faw da nga war a nekk ci bokkale ba ko Yàlla la yónni? Ah non, Alxuraan weddi na la. Yàlla moo ni wa laqad aatayna Ibrahima rusdahu min qablu wa kunna bihi alimin. Surtout Anbiya aya 151. Man Yàlla maa joxoon Ibrahima njub min xablu, avant ma ko yónni, avant Yàlla ko yónni la ko Yàlla jubal. Te pourtant boobu xeetam kenn new fu ci topp diine, ay xërëm ak bidéo la ñuy jaamu. Est-ce que kon nit daan mënu woon nekk ci loolu xeetam nekkoon? Yàlla wedd na la, ndax Yàlla koo préparé pour mu war a joyantu ñooñu. Kon du nekk ci lañ nekk, déedéet, du ci nekk, du ci nekk. Moo tax lan ma waral ba mu tojee xërëm ya bay ñëwee bu leen waa ji ne Ibrahima rek sikki sàkk wuñu, ndax xam nañu moom gëmul loolu, sikki sàkk wuñu. Wallahu akbar. Kon dèjà lii day wan ni rek Alxuraan wedd na la. Yàlla waxaan ni xul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wa ma kaana min al musrikin, ci Ali Imran aya 95. Waxul ne, waxal ne Yàlla dëggal na, Yàlla mën a topp leen yoonu Ibrahima alayhi salaam hanifan, muy lu jub xocc loo xam ne benn bokkaale amu ca, te wa ma kaana min al musrikin. Ibrahima mas a bokk si ñuy bokkaale Yàlla. Te Ibrahima fu mu juddu? Ardu kaldaani yi na ca Irak, nga xam ne li ñu doon jaamu mooy lan? Ay xërëm ak ay biddéew. Est-ce que tax na Ibrahima jaamu ko? Yàlla nee na mosu koo jaamu. Kon boo nee la xeetam nekkoon ci lañ ma war a ci la war a ci la maa nekk, kon Alxuraan moo la weddi ndax Ibrahima nekkoon na ci xeet boo xam ne ñëpp xërëm la ñuy jaam te jaamul xërëm. Ndax lan? Yàlla ko préparé pour mu war a joyanti xeet boobu, génne lañ leen mina zulumaati ila nuur. Kon du ci nekk ak ñoom ba xëy ñëwaat leen ci waar, ñu ne ko yaa ci nekkoon ak ñun. Fii sa ngay gis sax fii koo xam ni day nekk ci ay caaxaan ba xëy Yàlla gindi ko mu nekk ci njub, ñii di ko xasee loolu. Waaye démb fi nga nekkoon di génne ay image am di ko wane wat ngir lan? Ngir muñ ko xañee xasee. Kon Yàlla day fexe ba yonant kenn du ko mën a jamee lenn ci wàllu jikko ngir doomu aadama defaroo ci moom. Waaye yonent boo xam ne ni ñuy def def nga ko pare nga ñëwaat na leen baax, ñoo leen ñu jaar ci yoonu baax, ma teg yoonu baax, lan la dañ lan la toppal nee lañ lay wax bo moo melee noonu, ndax lii ngay ba ndax ëllëg jaar nga ci ak ñun. Subhanallah, subhanallah. Kon lii weddi Yàlla gën a ko rëy.
Kon suñu Borom moo ni: wa rabbuka yaxluqu ma yasaau wa yaxtaar, maa kaana lahum alxeyratu, subhaanallahi wa taala amma yusrikuun, ci suratul Xasas, aya 68. Wa rabbuka yaxluqu ma yasaau wa yaxtaar. Yàlla mooy bind lu ko neex, mu tànn ca moom lam cay tànn moom Yàlla. Naka la tànnee fu Yàlla ñëw di def bàkkaar ba gën a rëy ci bàkkaar yi, muy bokkale Yàlla? Tànnee fu Yàlla naka lay ñëwee, Yàlla war koo yónni, mu war a joyanti xeet wi yépp, muy def bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi, muy bokkale Yàlla? Ndax Mbàkke Saaxo bu ne yonent bi mënu woon nekk loolu waa Màkka nekkoon, te waa Màkka doon jaamu xërëm, te jaamu xërëm di bokkale Yàlla. Kon Mbàkke Saaxo nee na yonent bi balaa Yàlla ko yónni doon bokkale Yàlla. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ki moo weddi Yàlla. Ku fas lii ak moom yaa weddi Yàlla. Yu doy war la. Suñu Borom nee na moo tànn Aadama. Inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Yàlla moo tànn Aadama, tànn Nuuhu, tànn njabootu Ibrahima alayhi salaam, te ci la yonent Yàlla Muhammad bokk, alal alamina, ci mboolem mbindaafoon yi. Kon istifa, kon tànneefu Yàlla la, mooy la ca gën. La ca gën nag la Yàlla tànn, la ca gën di jaamu xërëm. Kon nag la ca yées, la ca gën a yées moom lu ñuy def ñoom? Ba la ca gën ñooy jaamu xërëm, la ca yées lu ñuy def? Kon jubluwaayu waa ji mooy wàccee garaatu yonent Yàlla ma ci bëtu gaa yi, ba nga xam ne benn cër duñ ko ko jox. Te gaa yi ñu ngi ci yoon boobu la, ñu ngi ci yoon boobu la. Allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an nas, suratul Hajj, aya 75. Mu ne Yàlla mooy tànn ba ci malaaka mi sax, Yàlla day tànn ci ay yonent, da ciy tànn ñoo ko gënal ci malaaka yi, yónni leen. Mu ne ak nit ñi tamit dama ciy tànn. Ki Yàlla tànn, istifa, te nee la istifa moo gën a kawe ixtiyaar, ndax ixtiyaar da nga dajale mbooloo nga tànn ñu ca gën, waaye istifa nag da nga fekk la ca gën nga tànn ci la gën. Kon Yàlla bu dajee la gën, tànn ci la gën, la gën loolu di jaamu xërëm. Kon la ca gënul moom lu ñuy jaamu ñoom? Subhanallah. Kon amul benn yonent bu mës a jaamu xërëm, existé wul. Ku ko wax da ngaa weddi Yàlla. Rawat na nga jël kan? Yonent Yàlla Muhammad sax mi nga xam ni Yàlla ko waajal, yonent yi di ko jàngale seen téere. Ndaka waa jooju ñuy waajal di ko jàngale seen téere, nit nee na doon jaamu xërëm balaa Yàlla ko yónni. Wa is axada Allahu misaqa nabiyina lamma aataytukum min kitabin wa hikma summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wa la tansurunna. Qaala aqrartum wa aqadtum ala zalikum isri? Qaalu aqrarna. Qaala fashhadu wa ana maakum min asahidin. Bépp yonent bu Yàlla mas a yónni, balaa mu laa yónni dala nan bax ma yónnee yonent boobu muy Muhammad sallama, mu fekk la si jamono, ndax da nga ko gëm, da nga ko dimbalee, nga dëggal loolu. Yàlla ne seede nga, man Yàlla maa ngi seede ànd ak yow, Yàlla yónni la. Moo tax yonent bu ñëw da nga jàngale sa xeet kam ma yonent boobu la balaa moo ñëw. Moo tax Isaa ni wa mubassiran bi rasulin yaati min baadi ismu Ahmad. Maa ngi leen di bégal ndaw loolu ñëw sama ginnaaw ñu ko Ahmad. Ndax lan? Da koo signé woon ak suñu Borom subhanahu wa taala. Isaa, Moussa ñëw jàngale ko: allazina yattabi'una rasula annabiy al ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil. Ñi nga xam ne dañuy topp yonent boo xam ne nabi ummi la, fekkoon nañu bind ko ci Tawraat ak Injil, ni yonent la ñëw. Kooku Yàlla annoncé balaa moo yegg si la. Mbàkke Saaxo ni moom ba mu ñëwee juddu bàyyi ko yónni jaamu la xërëm. Subhanallah. Non, lii de preuve yi moom ku mu doyatul nga topp Mbàkke Saaxo ba léegi, nga xam ne yow yaa choisir tey ko aw yoonu sànku. Kon Yàlla mu ne allahu aalamu xaysu yaj'alu risalatahu. Yàlla mu ne moom Yàlla moom moo xam fan lay def message am. Ku Yàlla dugal message am ci yow, ku normal ngay doon boo xam ne kenn da mën a sikkee dara. Xoolal yéeféer yi, xas bu ne bu di xas yonent bi, loo dégg? Njabarkat nga, bu xaaba nga, loolu ngay dégg, waaye doo waxat dëgg. Da nga doon mooy Yàlla, da nga doon jaamu xërëm. Nañ ñu génneel benn aaya Alxuraan bu ko yéeféer yi tuumaal yonent, te buñ ko xamoon xamee wax nañ ko. Doo ko dégg mukk. Du ci histoire, du ci Alxuraanu karim. Doo ko fekk ci histoire l'islam, doo ko fekk ci Alxuraanu karim. Au contraire, balaa Yàlla ko yónni, ni nga ko tuddee mooy al amin, mooy ko wóor, mooy ku amoon looy dénk moom nga ñëw dénk ko. Kon Yàlla day defar nit ki ba nga xam ni balaa dara xew rek yow di da nga koy doyloo. Nga xam ni ku amoon looy dénk da nga ñëw dénk ko, ndax ni nga ko dénkee boo ko fasee morsa ba boo koy laajaat noonu nga ko fekkee. Xam nga léegi nga denc nit 10 000, Mu faj soxlaam, nga ñëw di ko fayeeku, mu delloo la beneen diil wax da nga xam bii laa ko joxoon. Soit nga jox ko bu dijji, mu delloo la bu sew, wala nga bu sew, mu delloo bu dijji, nga xam ne kii jaayoon na ko, du la ko fay. Mais Rasulullah sallam na boo ko musaan denc dara, na nga ko yeewee mu teg ko, bu ñëwee noonu la ko jaay joxat la ko. Ñu koy al amin, mooy ko wóor. Gis nga boobu Yàlla nga koy waajal, Yàlla nga koy waajal. Mu ñëw Makkatal Mukarrama, bis am na mooy bi ñuy tabaxaatee Kaaba ga, war a dugalaat xajaru aswad, xeer bu ñu ba palaasam. Xeer bi dafa amoon dayoo ci waa Makka. Ñeenti giire fa newoon, ku nekk ni man maay teg xeer ba ba jàmm jàppante naru am. Waaye ñu ne léegi bismillah, li ñuy def mooy bunt bii ku fa dugg see nañ ko delloo mu àtte, lu mu wax ñu nangu. Ñu ne d'accord nañu. Kiis rek yoon bi daal dugg, ñu ne voilà, amin na ngoog, ñëpp ñu ne nangu nañu, kii lu mu àttan ci ñun nangu nañu, amin ndax ku wóor la. Boobu nga am 30 ans. Ba mu dugg see ñu wax ko, mu tekki kaalaam boobu lal ko, jël xeer bi teg ci, daal di ñeenti giir yi, giir bu ne tànnal kenn ci yéen koo doyloo. Ku nekk tànn kenn, mu ne kenn ku ne téyel benn catu mbalaan nga téye, ñu yëkkati xeer bi dox ba ci fu ñu ko war a teg, moom mu yëkkati ko ci loxo bi tedd yooyu placé xeer ba, jàmm daal di am. Boobu Yàlla nga koy waajal. Mooy kii nga xam ne tey jii gannaaw Yàlla ci moom la Yàlla jaarale ba fitna tàkkul Màkkatal Mukarrama, kii Yàlla na jaare ci moom ba waa Màkka tegu ci siraatal mustaqim. Boobu Yàlla nga koy waajal. Waaye Mbàkke sax ne non non, moom moo gaa yi ñoo bokkoon terrain bi di jaamu xërëm, ay Laata ak Uzza ak Manaata. Subhanallah. Moo tax suñu borom ni: wa man yargab an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu wa laqad istafaynaahu fi dunya innahu fi l axirati min asalihin. Yàlla mu ne képp koo xam ni du mooy nga walees yoon bi Yàlla joxoon Ibrahima alayhi salaam, loolu koo xam ni ku dese ko waye di nga. Wala xad istafaynaahu, man Yàlla maa ko tànn, fi dunya, ci àdduna. Kon istifa muy tànn ko, yonent bi Yàlla yoon da lay tànn. Yàlla waxaat ni: xaala ya Muusa inni astafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami. Yow Muusa, man maa la tànn ci nit ñi ki sama risaala bi muy samay kaddu. Tànn ko, yonent bi Yàlla yoon da la tànn, yonent bi Yàlla da la tànn. Allahu akbar. Boo demee ca sootul Araf aya 144, bu njëkk ba di Baqara aya 4 130. Yàlla ba ci Maryama: wa is xaalat al malaikatu ya Maryam inna Allah astafaaki wa taharaki wa astafaaki ala nisaa'il alamin, ci sootu Ali Imran aya 42. Yow Maryam, Yàlla de moo la tànn, laabal la, tànn la ci jigéenu jamono ji. Suñu borom moo la tànn Mariam ngir lan? Waajal ci moom yonent Yàlla Isa ibn Mariam, ngir waajal ci moom yonent Yàlla Isa ibn Mariam. Kon amul benn yonent boo xam ni Yàlla yónni ko balaa Yàlla ko yónni muy bokkaale Yàlla. Loolu waxu ko weddi Yàlla, képp ko wax waxoo dëgg, dajal nga. Mooy da nga jóg uniquement pour réeral nit ñi, da nga jóg uniquement pour sous-estimer yonent Yàlla mat, waaye yaa ciy wàccee, waaye yonent bi Yàlla yëkkati na ko. Wa rafa'naa laka zikraka, maa yëkkati sa tur. Kon kenn mënu ko wàccee, kenn mënu ko wàccee. Wax ma la yonent Yàlla ma moo tax gis nga boo xamul histoire ci musiba yëre ngay dugg. Jamonoy jaahiliya, waxuma la yonent Yàlla moo tax, waaye am na jëmm yoo xam ne sax mosuñoo jaamu xërëm. Ñu li may si kenn mooy Ababacar, mosa si jotu xërëm boo xam ne lii dafa dëppoo la xel, ndax lan mbir mi yaa ko defar par di ko jaamu. Ababacar mosa jaamu xërëm, Ali ibn Abi Talib mosa jaamu xërëm, Abu Zarin al Xifaari mosa jaamu xërëm, Amr ibn Absata mosa jaamu xërëm, Zayd ibn Amr ibn Nufayl mosa jaamu xërëm. Moom ndeysaan balaa Yàlla yónni yéen mat génn àdduna, waaye doomam di Saïd ibn Zayd bokk na ci asatu mubashiruuna bil janna, fukk yi nga xam ni yonent bi ne Yàlla ne àjjana ngeen jëm, muy doomu Amr Zayd ibn Amr ibn Nufayl Nafil. Ñëpp mosu ñoo jaamu xërëm ak ñeneen ñu dul ñoom mosu ñoo jaam. Abubakar mos naan sàngara boo waxee ma lii lu luy muur xel dëppoo xel, man duma ko naan di yàq sama xel.
Musu koo naan jamonoy jaahiliya, wax maa jamonoy lislaam. Waa kay fa ñii nga xam ne Yàlla yónniwu leen, ñoom ñu sibal ko seen bopp, lii xam ne lii dëpp wala xel. Kay fa yonent bi Yàlla dafa Yàlla nar a yónni nag, nga xam ne Yàlla mu ne maa ko tànn, ñii war a nekk mu war rek seen royukaay, nga yonent boobu moom mi ngi doon jaamu xërëm. Subhanallah. Kon wajadaka dallan fa hada. Kon baatu dalaal dafay tekki lu bare bare bare, dafay tekki fàtte. An tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al uxra, ca Baqara aya 182 bi Yàllay wax témoin, mu ne boole amul ñaari góor, ngeen ut benn góor ñaari jigéen, ngir kenn ki bu fàttee keneen ki fàttaliku. An tadilla ihdahuma fa tuzakkira ihdahuma al uxra, bu kenn ki fàttee keneen ki fàttaliku. Kon dalaal, baat dalaal foofu lu muy tekki may fàtte. Pour nga xam ne Mbàkke sax moo tax mu jël baat boobu wajadaka dallan, la ci jublu mooy manipuler nit ñi, jël bi ci gën a yées. Baatu dalaal dafay firi, day ñëw firi njuumte. Boo demee li mbokk Yuusufa waxoon, iz qaalu la Yuusufu wa axuuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dalalin mubin. Waa Yuusuf ak frère bii de moom la suñu bàyyi gën a bëgg ak ñun ñi nga xam ne mbooloo lañu. Inna abana la fi dalalin mubin. Ndax mooy Yaquba suñu bàyyi dafa nekk ci jaamu xërëm, mooy mi ngi ci njuumte. Pourquoi mu gën a bëgg ñee? Kon dalaal foofu njuumte dafay tekki. Kon wajadaka dallan, ku la wax mooy dafa fekk nga jaamu xërëm. Subhanallah. Pourquoi nga ñëw ba ci jëmm ji nga xam ni li Yàlla bind ci doomu aadama moo ci gën a jub, gën cee sell, gën ci xol, nga natt firi mi gën a yées nga jox ko? Ban jubluwaay nga am ci loolu ak loolu wax ci ginnaaw loolu? Subhanallah. Day ñëw di firi réer, sankute. Falamma raawha xaalu inna la daalluun. Sabala kon day firi ba tey njuumte. Kon mooy gaa yi nga xam ni ñoo defal seen tool ba ba war koo witti, ñu ne tey de benn miskin duñu topp na duñ ci may kenn. Waaye balaa ñoo ñëw ci tool ba, Yàlla lakk na tool ba pare. Bay ñëw ba yegg ci tool ba, ñu ne ñun dañoo réer de, du fi du yoon bi de. Lu ñu wax? Falamma raawha xaalu inna la daalluun. Bi ñu gisee tool ba, ñu ne dañoo réer, fii du tool ba, la daalluun. Est-ce que mooy ñun dañoo jaamu xorom? Déedéet, mooy dañoo réer yoon ba. Kon dalaal dafay tekki réer, mooy njuumte, dañoo juum jaawale yoon bi. Boo demee surtout Xalam aaya 26 la ko fekk. Kon dafay ñëw ba léegi tekki ñàkk nekk ci njub boobu mu bëgg a askane yonent Yàlla Musaa sallama. Waaw, wa man yurid Allahu an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan harajan. Képp koo xam Yàlla bëgg na koo sànq, day xatal dënnam. Mooy ku Yàlla namu ci yow njub, xam ne kàccoor nga, day xat sa dënn ba doo nekk ci njub. Surtout An'am aaya 125. Laqad adalla minkum wa adalla qablahum aksaru awwalin. Réer la ñu bari ñu jiitu. Réer mooy wala seen bu jub bi. Waaye dafay tekki perte, mooy dalaal boobu la. Xaalu waddu wa ma du'aawul kaafirina illa fi dalal. Ñaan leen na leen wóor ne woote leen day woon ne ñaanu woote yéeféer yi pertaange la, ndax du am ku la wuyu. Dalaal te tekki loola. Suratul Xaafir aya 50. Pour wan leen rek ni bu tax waa ji jël baat bi gën a yées ci waaye da ko dallan, mu firee ko yonental mat, dafa am beneen jublaay bu ci lalu. Day tekki jeng, mooy dalaal boobule. Jeng mooy njuyu bi Yàlla wax ni walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la hammat taifatun minhum an yudilluka, ci sotu Nisaa aaya 113. Bu du woon ngëneel Yàlla ci yéen ak yërmandeem, am na kuréel ci ñoom koo ñoo xam ni dañ leen bëggoon a réeral, juy leen yoon bu dëgg bi, jumloo leen. Wala tabi al hawa fa yadilluka an sabilillah. Bul topp bànneex bakkan yi mu sànk la wala si yoon Yàlla, nga topp bànneex bakkan ba jàdd. Kon dafay tekki jeng, dalaal boobu le, te sotu Saad aaya 26. Dafay tekki neenal, neen, effacé dara. Wallazina xaatalu fi sabilillahi falan yudilla amalahum. Yàlla mu ne ñi nga xam ni wallazina xutilu fi sabilillah, Falan yudilla amalahum, ñi nga xam ne rey nañ leen ci yoonu Yàlla, Yàlla mu ne du ma neenal seeni jëf. Waaw, falan yudilla amalahum, doo wax du man Yàlla du ma réere seeni jëf wala sax mooy du ma ko neenal. Te dalaal la day firi neen. Pour wan leen rek waaye daka daallan boobule, lu tax mu choisir firi bi gën a yées jox ko yontal mat, dafa am jubluwaay bu ci am. Boo demee ci suratul Muhammad aya 4, alam yaj'al kaydahum fi tadlil, ndax jël ma seen pexe yooyu neenal ko. Suratul Fil aya 2. Kon neen day tekki ba tey erreur. Xaala ilmuha inda rabbi fi kitaabin laa yadillu rabbi wala yansa. Bi Firawna laajee Muusa ni ko waaw, bu dee Yàlla nee nga moo bind ñii ñëpp, moo ni àtte ëllëg, xeet yi fi jiiru di nga xam ne seen histoire jàll na, kon mooy fàtte nañ leen, xamatuñ leen. Muusa ni ko loolu de mi ngi ci xam, loolu xam-xam baa ngi ci Yàlla, ndax Yàlla bind na ko laa yadillu rabbi, sa bor Yàlla du juum, wala yansa du fàtte. Waaw, laa yadillu du juum, waxul Yàlla, waxul Yàlla lu riir. Subhanallah. Kon baatu dalaal mooy lan? Kon doo jël ban ci gën a yées, nga jël yonent boo xam ne moo gën ci yonent yi, yonent boo xam ne Yàlla da koo préparé ba jàngale ko ci téere yu njëkk ya, nga jël baat bi gën a yées jox ko ko, jël bàkkaar bi gën a yées muy bokkaar Yàlla, nga adressé ko yonent boobu la. Yaa yées. Subhanallah, kii moo yées. Dalaal day fekk day firi faatu. Wa xaalu a iza mitna, a iza dallalna fi l ardi a inna la fi xalqin jadid. Ndax ñun bu ñu deewee, waaw, ndax ñun bu ñu deewee Yàlla mën nañoo dekki laa dekkil gu bees. A iza dallalna fi l ardi, dallalna doo wax ñun bu ñu réeree, bu ñu sànkoo de, bu ñu deewee dafay tekki dee. Kon baatu dalaal dafay tekki lu baree bare. Kon pourquoi waa ji choisir ca loola? Ban beneen baat la Yàlla waxee dal ma ci alxuraanu karim? Muy xafla. Day firi sàggante, day firi négliger, day firi bàyyi dara, day firi ñàkk xam dara. Lépp dañ ko leeral incha allah. Yàlla nahnu naqussu alayka ahsana alqisasi bima awxayna ilayka haza alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Man Yàlla maa lay nettali gën jaa rafeti nettali ci li nga xam ne wax yu naa la ko ci alquran bi, te nekkoon te yaa ngi nekkoon avant li min alghafilin. Xafla pas sàggante, ndax boobu mission wàccagul ci moom ba nga naan Yàlla koo digal mu sàggan, mooy xamoo woon loola, mooy jëfewu ko woon, min alghafilin. Te dañ ko leer incha allah. Firnde bi mooy wa daxala al madinata ala hiini xaflatin min ahliha fa wajada fihima rajulayni yaqtatilaan. Moussa dugg ci dëkk ba ala hiini xaflatin min ahliha, mooy xanaa dëkk instant bi dëkk bi sàgganu non, mooy ci mbetteel, mooy fekk fa kenn mu ñëwee gis waa ñaar dong la gis ñuy xeex. Kon xafla ala hiini xaflatin min ahliha. Kon Yàlla wa in kunta min alxaafilin min xablihi la min alxaafilin. Kon xaafil boobu nekkul sàggante boo xam Yàlla la digal nga def, déedéet. Sàggante boobu mooy jëfee woon dara, mooy xamoo ko woon bu koy jëfee. Waaye ku xam yonent Yàlla Muhammad salama xam ni histoire da doon jékki-jékki di dem ci soxnaam Xadija, suñu yaay ummul mu'minin radiyallahu anha, mu koy defaral lu mel ni genre mburaake wala njóorndi, muy dem ci xaaru Hira dafa def ay fan ak ndoxam di xalaat ci Yàlla. Boobu xamagul ndax li ma waa Màkka nekk newu ca, te bëgg naa xam dëgg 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 li mu war a def. Li Màkka nekk newu ca, waaye bëgg naa xam dëgg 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 na la war a def. Nga xam ne kii Yàlla moo ñaanal ne ko tawhid, donte nag déclenché gul, mooy yónni ko war ne ko yoon bi ngay jaar. Fa la ko Jibril fekk ci xaaru Xiraa ni ko iqra. Boobu ngir lan? Sori waa Màkka ak seeni mumbaay ak seeni jaamu xërëm, seen caaxaan yooyu la. Kon xamul yonent Yàlla Muhammad mooy wax musiba yii ci moom, mooy bëgg a weddi Yàlla moo tax. Kon yaakaar naa ni loolu dara gënu ko leer. Kon ay yooyu Yàlla wax ci moom te la xafla du tekki sàggante. Yàlla ne wa ma Allahu bi xaafilin amma taamaluun.
Doo wax ne Yàlla sàgganewul, da nga Yàlla bàyyiwul. Ñàkk suivre wala ñàkk la àtte wala ñàkk bind say mbir, déedéet. Lépp loo jëf Yàlla bind na ko. Wa ma llaahu bi gaafilin amma taamaluun. Yàlla kenn du wax Yàlla sàgganewut, Yàlla du sàggan, te gaafil la utilisé. Kon Yàlla bu ne Muhammad fekkoon yaa ngi sàggan, sàggan boobu la mooy sàggan nekk caaxaan? Déedéet, sàggan nekk caaxaan mooy Yàlla digal la nga bàyyi caaxaan boobu. Boobu Yàlla digal ko ba muy sàgganee. Kon sàggan boobu mooy neewoo woon ca la Yàlla wàccee ci yow. Kon loolu leer na. Kon Yàlla day wax ni waskur nafsaka, waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xifya wa duna aljahri min alxawli bilguduwi wal asal wala taku min alghafilin. Wala taku min alghafilin. Na nga tudd sa boroom ci sa bopp, mooy bul wax ca kaw a kaw a kaw. Kon bii la Yàlla waxoon ni qul udu llaha udu Rahman ayyan ma tad'u falahu asmaul husna wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha. Bu ko biral, bu ko Yàlla. Gis nga aaya bi du ko firi. Waskur rabbaka fi nafsika, da nga tudd sa borom sa bopp, mooy yow na ngay dégg li ngay wax yow, mais bul wax ca kaw ba yëpp yooxu. Tadarruan, ci toroxlu, wa xufiya, ak suufe, duunal jahri, bul biral, mel xawli, ci wax ja, bil xuduy, ci suba, wal asal, ak ngoon. Mu ne wala takunan min al ghafilin, bul bokk ci ñuy sàggan, mooy ñi ko bañ a jëfe. Kon sàggan mooy bañ a jëfe dara. Yonent boobu jëfeegul ngaan julli woor ndax Yàlla wàcce ko ci moom. Loolu la Yàlla ne Yàlla iti baatu sàggan. Kon sàggan nekkul la fu ñu ko firee ne dangaa nangam la, déedéet. Loolu mi ngi ci Araf aya 205. Yàlla wax ni inna allazina yarmuuna almuxsanaati alxaafilaati almuminat, waaw, lu'inu fi dunya wal axira wa lahum azabun azim. Inna allazina yarmuuna almuxsanaati alxaafilaat, ñi nga xam ne dañuy tuumaal almuxsanaat, jigéen ñi sangawe yi. Da nga alxaafilaat ñuy sàggan xanaa? Déedéet, alxaafilaat ndax mooy ñuy sàggan? Doo ko firee sàggan foofu le. Boo waxee sàggan, wax ko, boo ko firee sàggan firi musiba de. Boo nee ñiy tuumaal jigéen ñi nga xam ni dañoo sàggan sàggan, sàggan kay musiba am. Kon xaafilaat foofu le mooy dañoo bàyyi lépp loo xam ni mooy Yàlla. Kon dafa am bu alxuraanu kay li ngay ñëw rek fekk baat rek ni dajji firi baat bi noonu jox ko gars yi. Léegi ku xamul boo ko yebalee ci baat bi mu gis loolu dara li dëgg li la wax. Attention, Yàlla saxal na boppam loo xam ne doo ko saxalal Yàlla. Nasullaha fa nasiyahum, fàtte leen Yàlla, Yàlla fàtte leen. Est-ce que Yàlla lay fàtte? Kon xam nga ni fàtte boobu Yàlla wax boppam jublu ci fàtte mooy mu bàyyi leen. Kon boo kon nangu nga ni kon Yàlla adressé boppam loo xam ni xam Yàlla du fàtte, ndax Yàlla ne moom du fàtte. Kon Yàlla bu ne waaye daka daallan, lu tax utoo firi bi gën a rafet nga choisir firi bi gën a bon? Kon ban jubluwaay nga am ci loolu ne yoon bi daa doon jaamu xërëm avant? Subhanallah. Yàlla wax ni wa yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda, ñoom ñu ngi fexe, maa ngi fexe. Fexe xam nañu fexe mooy ko amul doole. Kii kat aw ma kattan, jàmbar la moom, waaye naa ko fexel, ndax Yàlla dafa ñàkk kattan bay fexe. Kon la Yàlla firi wax fexe, doo ko firee fexe, te pourtant fexe la adresse boppam moom. Kon doo ko firee fexe. Nekkul ni bu fekkee Alxuraan da nga ne noo fekkee baat la koy firee, kon du nga dugg ci musiba, ndax da nga saxalal Yàlla loo xam ne subhanallah. Kon lii ma wan ne waa ji waxul Alxuraanu karim, dafa am objectif bu mu am, mooy wàccee yontal mat coupé koog nit ñi, samp boppam. Moo tax ngay dégg gaa yi yow di woote woon yonent la. Kon jubluwaay bi lii la, mooy mi ngi commencé atteindre mission am, mooy ñu adresse ko yow yonent nga. Loolu mooy jubluwaay moom. Moo tax lan la Yàlla wax yonent sa salma? Wa kazalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Allahu akbar. Wa kazalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Man Yàlla maa la wax yu nubuwa bi mu bàyyee ko ci man sama ndigal, samay mbir. Waaw, te maa kunta tadri mal kitaab wala al iman, avant ma la yónni xamoon lan mooy téere, xamoon lan mooy ponki ngëm Yàlla. Kon lii la Yàlla wax yonent bi, wajadaka daallan fa hadaa. Mooy yonent balaa Yàlla ko yónni xamu woon sarti ngëm Yàlla lan la, lu ñu waree gëmee Yàlla, malaaka yi, ëllëgee mal xiyam, wala dogal ak yemee ni ko noonu, xamul woon détail yooyu. Waaye du caagi noonu la Yàlla wax ne wajadaka daallan, Mais maa la fekk nga dalal mooy ku dox ba ci yoon bi tey jii xamagul, mu mel ni ko gëlëm, xamagul fu mu jëm. Léegi fii la war a jaar, fii la war a jaar. Xam nañ fii baaxul, waaye fan la war a jaar, ban yoon? Ba ne koo jaar nga fi, mooy génn nga ko, jubal nga ko. Kan wajadaka dallan, nekk yonent bi sallam gis na waa Màkka li ñu nekk newu ci, te bëgg na wéetal borom bi subhanahu wa taala, xamul ban yoon la war a jaar, muy dem xaaru Xiraa di fa wéet ba Yàlla wan ko yoon bi. Mooy wajadaka dallan fa hada, ma gindi la. Maa la fekkoon xamoo ban yoon nga war a jaar, ma wan la yoon bi nga war a jaar. Waaye du caag doon jaamu xërëm, yonent du jaamu xërëm. Subhanallah, loolu musiba bu rëy la. Moo tax Yàlla ni maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Musoo xam luy téere, musoo xam lan muy sarti ngëm Yàlla. Kon lii la Yàlla, lii mooy firi wajadaka daalan fa hadaa. Waaye Yàlla waxu ne ko dama laa fekk nga doon jaamu xërëm, waaye nga ko ci yéeféer yi ma génn la. Déedéet. Ko Yàlla leeral na ko lan la fekk yonent bi def ba Yàlla teg ko ci yoon. Waaye Yàlla ni walakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nasaa'u min ibadina. Kon loolu leer na. Yàlla ni wa maa kunta tatlu min qablihi min alkitaabi wala taxutuhu bi yaminika izan lartaabal mubtiluun. Aaya bu njëkk ba de suratu Shura, aaya 52 di ko fekk. Bi ma jàngalee Ankabut, aaya 48. Maa kunta tatlu min qablihi, avant ma laa yónni musoo jàng, min kitaabin, bu benn téere, wala taxutuhu bi yaminika, musoo ko bind sa loxo. Kon mooy musoo jàng téere, musoo ko bind. Wajadaka daallan fa hadaa. Maa la fekk nga nekk ci diggante yoon di xool foo jëm, may la jaaral fii, mais xamatoo foo jëm, may la jaaral fii. Waaye pas muy jaamu xërëm, yonent musta jaamu xërëm, yonent musta bokkale Yàlla, subhanallah. Bañ na ba ko yéeféer yi waxee ni ko kaay léegi ñu jaamu suñu Yàlla bi un an, ñu àndaat ñëw jaamu sa Yàlla un an. Dana ko Yàlla wax: qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'budun. Waaw, wax leen ni ay yéen yéeféer yi, man duma jaamu li ngeen di jaamu. Waxul dootuma jaamu li ngeen di jaamu, déedéet. Fekkoon jaar na fa daan waxal yéeféer yi man dootuma jaamu li ngeen di jaamu, waaye man duma jaamu mooy musu koo jaamu. Laa a'budu ma ta'budun, duma jaamu li ngeen di jaamu, mooy wan ni ko yoon musa jaamu loolu. Allahu akbar. Kon aaya bi muy sootu Kaafirun dafa leeral lépp. Bi ko yéeféer yi woowee ci loolu, nangul nañ la léegi. Léegi mais condition bi mooy da ngay ñëw ñu ànd ñun ak yow ak gars yi ànd ak yow, ñu jaamu suñu Yàlla Laata ak Uzza ak Manaat ak ñoom Hubal ak yooyu, ñu jaamu leen un an. Ñu ñaar ñun ñëpp ànd jaamu sa Yàlla un an. Yàlla ne wax leen yéen yéeféer yi, yéen yéeféer yi, man duma jaamu li ngeen di jaamu, man duma jaamu li ngeen di jaamu. Laa a'budu ma ta'budun. Waxul duma jaamu, dootuma jaamu li ngeen di jaamu. Nga xam ne kon dafay nekkoon ba génnaat ci ñu ko ci woowaat encore. Déedéet, duma jaamu la wax, kon mosu koo jaamu. Ndax dëgg Yàlla lii da wan ni waa ji foo natt weddi Yàllaam romb na ko. Kon la Yàlla wax mooy inna arsalnaaka saahidan wa bashiran wa nazira li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Yàlla mu ne mooy yónnee yonente ma sa salama muy seede, nekk ki bégle aljanna, nekk ki xuppe safara, ngir ñu mën a gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad sallam. Waaye nag wa tu'azziruhu, ñu dëgëral ko, wa tuwaqqiruhu, ñu wekk ko. Lan mooy wekk? Vérifié leen ngeen xool ndax képp ku gëm pas-pasu Mbàkke Sakho ak coranis yi, ndax wekk nga yonent Yàlla Muhammad sallam. Wekk, xam nga luy wekk? Taazim, tabjil, ihtiram sadid, ijlal, taqdir ak yu demee ni ki noonu. Mooy gëddam, yëkkati ko, ormal ko, ormal gu dëgër, jox ko dayoom, jox ko tolluwaay bam Yàlla baatu tawqiir wa tuwaqqiruhu, baat boobule la mu ëmb ci mbir moo bari. Wekk, wekk waxul bëgg de, wekk. Wekk dafa gën a mat lépp. Wekk, ndax koo wekk da ngay lantinoor la. Ndax koo wekk da nga wax ne balaa Yàlla ko yónni li xeetam nekkoon ci mbon ca la newoon. Koo wekk da nga wax loolu. Ndax koo wekk da nga ne jëfam bu muy jëf à part jàngal Alxuraanu Karim mook sama jëf ñoo yem. Koo wekk da nga wax loolu.
Koo wekk di nga ni kenn waru koo bëgg, ndax koo wekk di nga wax loolu. Ka wan ni pas-pasu ko sax Mbàkke Sakho mooy wegguñu yonent te Yàlla fa ni wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, da ngeen ni dëgëral yonent ba pare wekk ko. Waaye xoolal musiba bi nga yonent bi nekkul woon balaa Yàlla di ko yónni wudul ci la waa Màkka nekkoon, te la waa Màkka nekkoon ci jaamu xërëm, naan sàngara, lekk medd ak i mooy Yàlla. Nga adressé ko yonent man nga ne weg nga ko yow. Bépp jikko ji sall ju bon ngay nekkoon na ci balaa ko Yàlla yónni. Inna lillah. Yonent bi Yàlla wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci jëmmi rasulillahi royukaay bu rafet, royukaay uswa. Ko Yàlla naa def royukaay, da koy bàyyi mu salte ci ay mbir ba salte ci, mu koy rëccuwaat ko ni ngay roy leen ko. Subhanallah, li musiba la, li musiba la. Moo tax suñu borom di ko wax ni boo demee sotu Fatxi ay wit da ko fekk foofu, wa innaka la ala xuluqin azim, sootul Xalam ay 4. Yow de yaa gën ñëpp jikko, jikko Yàlla ko mooñaale. Yonent bi jikko bi Yàlla ko mooñaale, mu nekkoon ku wóor koo xam ni ñëpp dañ ko doyloo woon, wóolu ko. Kon ku Yàlla ne yaa gën ñëpp jikko, ngay li waa Màkka nekkoon ca la nekk, te waa Màkka lañ nekkoon jamono jooju muy jikko joo xam ne Yàlla wax ni la yuxrija naasa mina zulumaati ila nuur, da nga war a ñëw gën la ñoo ñoom ci lëndëm gi ñu nekk yóbbu leen ci leer. Ngay lëndëm googu la yonent bi nekkoon te Yàlla yaa gën ñëpp jikko. Gën ñëpp jikko nekk ci lëndëm gi gaa yi nekk te mu war leen gën ci leer yi ba ci lëndëm yi ba ci leer. Subhanallah, loolu lii man lii doon lii dafa yéeme. Man fit gi ma am rek ba taxaw di wax lii man dafa jaaxal. Ba pare waxu sofantal, waxu ñàkkal solo. Ah non, mënu woon nekk ci lu li gaa yi nekk. Ah, nga gis gaa yi di dëggal. Subhanallah, nga xam ne kii effacé na ngëm Yàlla seen xol bu yàgg. Wallahi azim. Yonent boobu nga xam ne moom la Yàlla wax ni fa'fu anhum wastaghfir lahum, xol bu rafet gu ko Yàlla jox, baal leen, bu yem ci baal leen de, jéggalu leen Yàlla. Allahu akbar. Yéen dafa rafetal xol ba nga xam ni danoon baale, waxuma ne baale pare ñaanal la. Yàlla ni ko baal leen nga jéggal leen Yàlla. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi lan faddu min hawlik. Yërmande gi la Yàlla defal ca nga nooyee, kon ku nooy la woon. Walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi, ba nekkoon ku tar ko soxor, boobu xol bu dëgër, lan faddu min hawlik, doo toog gaay wër la. Moo tax fu ma son toog woyefam, nooyam ak mbaaxam ak yiw ga muy dégager di ko joxe, nga xam ne toog moom njëriñ la, njàng la. Moo tax bu ma san toog gaay di koy wër nga jànge ci moom. Yaa ne boo mel woon noonu kenn, boo meloon noonu kenn toog ci yow sa wet. Kon yonent bi sax dafa amoon jikko ju baax joom Yàlla ko mooñaale, ñëpp xam nañ ci moom, rawat ne kersa ba nga xam moom la ñuy jeexale kersa. Nga xam ne loolu tax na ba muy woo saxaaba yi xewlu këram, bu ñu masaan xewlu ba pare guddi gi war a dem, yonent bi war a tëdd dallu. Dañuy ñeneen ñi dañuy toog di waxtaan, yonent bi bëgg a dallu, mënta dallu, mu ruus leen koo wax. Allahu akbar. Mais Yàlla mu wàccee ay wax leen ko, nga xam ne kersa gi yonent bi am, jikko ju baax jooju la ñoom Yàlla ko mooñaale ba ñëpp seeral ko. Moo tax ma wax ko di ko waxaat, génn na benn ay Alxuraan bu ko yéeféeri xasee weddi Yàlla, jaamu xërëm, xol gu bon, ñàkk wax dëgg. Déedéet, jabarkat nga, buxaaba nga rek, taalifkat nga rek ngay dégg. Allahu akbar. Ndax lan? Dañoo xam ci moom jikko yu baax avant Yàlla ko yónni. Waaye Mbàkke sax ne jikko ji amul. Lii moo tax benn waaye coraniste la, nee na ku ne yonent bi amin la woon ba la ko Yàlla yónni, dangaa bokkaale Yàlla. Ko ñoom nee na yonent bi wóor woon balaa Yàlla ko yónni. Al amin mooy ku wóor. Mu ne ku wax loolu dangaa bokkaale Yàlla. Mooy kon moom la mu seede moom mooy yonent bi balaa Yàlla ko yónni wóorul woon. Kon ñi lépp lu bon luy for rek ñu ngi xëpp ci kaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir rek coupé nit ñi ak moom. Subhanallah. Mooy Yàlla ni walakin iza du'itum fadxulu, buñ leen woowee ñam dugg leen ngeen xewloo pare. Fa iza ta'imtum fantasiru, boole xewloo pare dem leen. Wala musta'nisiina li hadisin, bu leen fa nekk di créer ay waxtaan. Inna zalika kaana yu'zi nabi, loolu dafay lor yonent bi, fa yastahi minkum, mu am kersa pour wax leen ko.
Wallahu laa yastahi min alxaq, Yàlla amul kersa wax dëgg. Yéen bi day am kersa pour wax leen ko. Xoolal jikko ji, ñu ngi koy lor ci loolu, am na kersa pour wax leen ko. Nga xam ne kii, xoolal ma jikko yi tedd yi nekk ci moom, nga xam ne kii Yàlla ko waajal balaa moo ñëw. Boo demee suratul Ahzab aya 52 ba 53, nga xam ne kii moom la Yàlla waajal, jàngale ko ci téere yu njëkk yi. Yonent bu ñëw, donte xam nga ni doo ko fekkee, waaye di nga ko wax sa xeet. Ndax lan? Loo fasante kules suñu borom la. Xool diggante Moussa ak yonent Yàlla Muhammad, ñaata yonent moo dox ci diggante bi? Ay ñoom Souleymane, ay Daawuda, Zakaria, Yahya, ay ñoom Zulkifli, ay Yunus. Ñaata yonent? Ñaata ay Elias, Eliasa, ñaata yonent? Isa Mariam, waaye teewul Moussa jàngale woon na ko. Ndax lan? Da koo si ñeen ak borom bi subhaanahu wa taala. Isa Mariam diggante yonent mat li ko manqué 600 at lu ndaw la, jàngale na ko. Wa mubashiran, mbégle, dafa ni mbégle, maa ngi leen di bégal. Bu mu koy jàngale dafa ni moom mubashiran, maa ngi leen di bégal. Yonent bi ñëwam mbégte la. Bi rasulin, ci yonent boo xam ne yaati min baadihi, day ñëw sama ginnaaw. Mbàkke saa ko ne avant loolu jaamu na xërëm. Ismu Ahmad, turam Ahmad. Ku ñuy bégal mu ñëw, ñu koy mbégte boo xam ne ñu ngi ko fekk ci xërëm si muy jaamu, mbégte boo xam ne ñu ngi ko fekk muy naan sàngara, mbégte boo xam ne ñu ngi ko fekk muy lekk médd, mbégte boo xam ne ñu ngi ko fekk ci jigéen caaxaan, ci caaxaankat yi. Mais lii ban weddi Yàlla moo gën a rëy lii? Kon Cheikh Moustapha loolu ñëw di ko leeral, wan ni wajadaka dallan fa hada, Yàlla leen na ko. Waaw, maa kunta tadri mal kitaab wala al iman mooy lan? Xamoo woon avant Yàlla yónni lan mooy téere ak lan mooy ngëm Yàlla dëgg-dëgg, sart ngëm Yàlla. Yàlla nag gindi ko, muy kon Yàlla fekkoon na ko xamul loolu, mu gindi ko. Loolu mooy réer gi, mais pas réeru jaamu xërëm. Déedéet, déedéet, mais xamul woon, Yàlla xamal ko. Mais ku jàng histoire moo tax may la lii yëpp musiba bi li ko indi mooy effacer histoire, jékki-jékki rek fekk téere rek commencé ñu mu commencé wax. Mais ku xam histoire da nga xam ni yéeféer yi ci boppam ñoo ko seetloon njub, seede ko maandu, seen ni ñu seedeel ni ko sori seen xërëm yi la, musu bokk seen jotaay yooyu la, daawul fréquenté seen jotaay yooyu la, déedéet, du daawul dem jotaayu caaxaan, daawul naan sangara. La mu nekkoon Makka mooy di sàmm, ñu koy fay, mu koy dimbalee baayam Abu Talib, ba baayam boole ko Khadija radiyallahu anha, mu jox ko alal muy commerce. Khadija gis si moom jikko yooyu ba Yàlla ko yónni, moo la Khadija proposé ko bu doon borom këram. Kon jikko yooyu, te avant Yàlla ko yónni ba 25 ans la am, te teg na 15 ans Yàlla su ko yónni. Kon Khadija gis si moom jikko yooyu la, muy jikko mbaax googu le. Kon kii jikko woon na lii balaa Yàlla ko yónni. Kon boo taxawee dajjal bu toll ni yow, amoo looy wax, da ngay jàngal Alxuraan di réeral doomu aadama yi, naan la yonent bi mënu woon ndax wajadaka daallan fahadaa, mënu woon nekk loolu la waa Màkka nekkoon avant Yàlla ko yónni, te muy lan? Naan sàngara, jaamu xërëm, lekk medd, nekk ci ay caaxaan. Subhanallah. Kon ku fas lii ànd ak moom, ne la wóor ne yow moom lislaam yaa ci bàyyi sa bopp, Cheikh Moustapha.
Macha Allah, macha Allah, vraiment Oustaz Aba, leer lañ fi indi, amati na solo trop trop trop. Man nag li may question bi may posé wu rek mooy yéen ñi gëm ngóor si nii, lan moo leen téye ci moom ba léegi? Vraiment chaque jour ñu won leen ni kii lenn moo ko tax a jug, muy ngeen bañ a bëggati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy mission chaque jour. Am na ñoo xam te ne nag jot na ko réussir ci ñoom, waaye ngir Yàlla rek bu leen ci bokk, bu leen ci bokk, parce que benn mission la am, moo nu fexe ba nit ñi bañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu baree bari ci ñoom amoon na ay temps, chaque jour damay jël sama temps laaj leen ni leen yow ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kan moo gën? Xam la may tontu lii.
Loolu da ngay bàyyi Yàlla, moom mooy xam, moo xam ki gën ci jaamam yi. Bu demee nga laaj ko Yàlla. Loolu Yàlla nga.
Déglu.
Loolu da ngay bàyyi Yàlla, moom mooy xam, moo xam ki gën ci jaamam yi. Bu demee nga laaj ko Yàlla. Loolu Yàlla nga koy laaj, loolu Yàlla moo ko xam. Yàlla ki gën ci jaam yi, Yàlla moo ko xam.
Fii ñaari question yi laa doon laajte: yow ak Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kan moo gën? Mbàkke Saaxo ak Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kan moo gën? Réponse yu mel nii rek laay am. Assane Mbaye tamit laaj naa ko, ñu bëri xam nañ ko ci. Babacar Faye, Oustaz Ba moom la doon wax sànq, nee na ku wax al amin ni Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ku wóor la woon, dangaa bokkaale Yàlla suñu borom, ndax mañeel guñ bañ guñ ko bañ. Kii lenn mooy mission, mooy la déconstruction, mbëggeel gi Yàlla Wax nañ bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu koy xoos ci xolu doomu aadama yi ndànk-ndànk, di ko xoos bañ génn, mun fa ci réex toog. Ndax Papis moom yéegoon fi sànq, dégg nga ko, moom mu ne Mbacke Sakho ab yonent la. Kon ñoom la ñu bañal mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leeral, waaye nag puus nañ place am ndànk, teg fa Mbacke Sakho dajjal bu bon boobu noonu. Kon yéen a ko dégg, nekkul luñ ko sosal, moo taxaw carrément ne Mbacke Sakho yonent la. Ñeneen ñi nekk suuf appuyé ko ni wax na dëgg, Mbacke Sakho yonent la. Kon place yonent la fi taw dëgg dëgg dëgg. Lam doon bëgg nag mooy pousse Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog place ba. Am na ñoom tamit nag wax dëgg Yàlla réussir na ko ci ñoom. Kii nekk lu dul di jéem a yàq lislaam. Te wallahi c'est pas trop tard, mbokk yi, génn leen ci pas-pas bi. Pas-pas bu bon a bon moo nekk pas-pas bii nii. Ay waa jële te ngeen cee génn. Ki ngeen te daa bañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man maa ngi fàttaliku léegi Oustaz Ba, sama xel dem na ci vidéo yi ma daan seetaan, am na ku mu doon waxtaanal, doon ko tegal wax ji mel nii, kooku ñàkk a mën a wax moo tax Mbacke Sakho continue, waaye bu dajante woon dès ses débuts kon fay nañ ko bu yàgg. En tout cas daal leer na naññ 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 naññ, leer na naññ. Waaw, kon xam naa bismillah al amin, bu fekkee yaa ngi fi wala Korani si ku ci nekk rek, wala Cheikh Baye Niass, daa mel ni jaaraan na fi, moom dafay jaar rek.